Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اتخاذي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمرادي اقتدى، في السر والجر يكون مقتدى، والذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينا. ما لديك ثم إليك لا إلى سواك، قد زدت لما لم أجد شرواك، فجدت لي اليوم بخير منني، وقدتني إلى اقتفاء السنن، من بعد ما كاد امتداء الناس يدخلني في شرك القناس، وجدت للأمداء والإطراء أزاد في التأليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي اشتغال بعد المعلوم. وقلت ذا شكر وذا توسل بالمصطفى الشفيع عين الرسل، وببنيه وبناته معا ليدفعا في سريعا أجمعا. يا بر يا غفور يا حليم إني غبر تائب مليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وإلى روح خديم المصطفى صلى الله عليه وسلم، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا، ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أحد، الله الصمد، لم يلد بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit fi teew yëpp, bokki taalibe yi, dellu di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba Di yeesal suñu taalibe ci moom, rawale ko ci kii ko fi nekkal, Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñun taalibe yépp di jot ay kàddu yu gàtt yu bàyyi ko ci moom, yoo xam ni mënees naa wax ni ci moom lay bàyyi ko jëmaat ci moom. Ci moom la bàyyi ko, ndax mi ngi sant mboolem ñi nga xam ni ñoo seqoon liggéey bi ci lii mu doon liggéey lu tey, di ko def ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ak bëgg ndimbalul jullit yi. Ñaari kuréel yi ko seqoon, muy ñu doon jàng alxuraan bi ak ñi doon jàng xasida yi ci njiitul sëñ Amsatu, sëñ Sohaybu, ñëpp, ak ñi nga xam ni ñoo ci àndoon ak ñoom ñëpp, muy mbooloo mi nga xam ñoo yor daara alxuraan yi ci Tuubaa, sëñ Basiiru Mbàkkeem sëñ Fallu jiite leen, ak sëñ Basiirum sëñ Abibu ak sëñ Xaadi Jaxate ñoom jiite leen ñëpp, ak waa Muxaddamatul Xidma bi nga xam ñoo nekk ci jumaa ji di ñu taxawu, taxawu ci liggéey ba lépp tegu ci aw yoon, ak mboolem daay ci jumaa ji, ci njiitul sëñ Afi Buso ak sëñ Mamour Buso ak sëñ Amdi ñoom ñu nekk ci barab bi ñëpp, ak waa kaamil bi ñëpp, mboolem aju ci jumaa ji rek jàpp nañ ci nañ ci war a jàpp ba lépp tegu ci aw yoon. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di leen di nu ñaanal suñu borom bi nga xam ne yéene nañu ko ba tax mu ñu def loo lii, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam, defal na ci lu kawe suñu njort. Waaye nag ñu wëlbati ko nag ñun tam taalibe yëpp, sëriñ bi ñu ngi lay sant, njaboot sëriñ Tuubaa yëpp ñu ngi lay sant, jullit yëpp a ngi lay sant. Seen xol sedd na, seenum xel dal na, seen yaakaar dolli ko na ci ndigal lu baax li nga xam ni yaa ngi ni koy jox, nu di ko jëfandikoo te bëgg suñ njëriñ képp tax nga dina ko jox. Bis bu toll nii, jàpp naa ne na nga ko bëggee woon, lañ ca man lépp taalibe yi def nañ ko ba mu mat sëkk. Ndax ku gis penc mi ni mu mel, gis mbooloo mu bari mii fi nekk, ak yar bi fi nekk, ak teggiin yi, ak sutura si, ak pëstéef bi, xam nañ ni la nga leen bëggal xam nañ ko, te ña ngi koy jéem a sàkku. Te am nañ rafet njort bu baax ni danañ ko am bu baax a baax a baax. Ndax bi nga wootee njàng mi, da ngaa wax ne tey njàng mi maa ngi ko tudde qiraatul hamd wa shukr, njàngum sant laa ko tudde, sant Yàlla. Ah, boo nu yéenee lu baax nag, yéene ko jullit, yéene ko réew mi, yéene ko àdduna sépp, nu toll ci waxtu ñaan, ngay nañ ko tudde njàngum cant. Kon am nañ yaakaar bu wér ci ni li nga nu bëggal am nañ ko ba noppi. Li nga nu bëggal nag weesuwut diine ju sell, ju leer nañ, ju sell, ak taalibe gu dëggu gu sëriñ bi nangu, ak xéewal yu baree bari yu ñu mën a jaamoo Yàlla, mën cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mën cee liggéeyal jullit yépp. Loolu nga ne yéene, te bi nga nu waxee njàng mi, aw ko ci wet googu ni njàngum cant la, suñ xel dal na ci bu baax a baax Mbàkke. Ñoo ngi sant bu baax, di gërëm bu baax. Jataay bi nag, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp a ngi fi. Dañuy bañ a lim ay tur, waaye ñëpp gis nañ leen ñu ñëw gunge ñu ci jataay bi, yees ci rafetal jataay bi, pëstéefal ko. Ñu ngi sant ñëpp ci turu sëñ bi, di leen gërëm, di ñaan sëriñ bi yàgg nu digal, nu yàgg jëfe ndigalam, te bañ am ci dara lu muy tere. Di ñaan nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam dara tëwu ko, barkeb alxuraan, barkeb xasida yi, suñu borom yàggal la fi, wéral la, defal la jàmm, defal ba li nga ko yéene taalibe yi, yéene ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi ni ñu koy waxee, yéene ko kilifa yi diine, yéene ko jullit yépp, suñu borom defal la ci lu kawe sa njort. Noo ngi sant ñëpp, Yàlla nañ ko teewee nag ni déwén, te kenn bañ a manqué, defal nawet barkeel bu teel, bu tooy, te ñu muurloo ko barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
واجعل بنائي بناء الاهتداء، وتكفي عني كيد كل ذي اعتداء، وتكفيني در ذا الشيطان، وأعذ به الباقين في الأوطان، وتكفي عني كل شخص لم يرد وجهك فاطره سريعا إذ يرد، وتصرف عن جملة ما يفسد عن يدي وعن داري سريعا حيث عن، وتدخل المضلع في يدي وفي داري، وثبتنه بالهادي الوفي.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.